Bay dem palais. Non, non, non.
Waaw, naka nga mën a nekkee ci làmb te yëgoo woote président bi?
Waaw, mais xëy na tamit ñoom kenn ku si nekk da ngaa xool ka ngay woo rek bañ mën a kii. Xam nga tamit booy dem tamit, man jàpp naa ne booy dem war ngaa mën a xam la moo la yóbbu. Mais du question da ngay toog ñu ne président daa woote rek nga lëfër lëfër dem. Ay doomu aadama bu fekkee da ngeen toog di defaraat tey, buñ toogoon ñu wooñu la moo xew ba ñu wooñu lu xew, jékki-jékki rek 2 jours 3 jours rek damaa soxla ay kii na ñëpp ñëw. Si lan la ñuy ñëwee, si lan lu xew, dañuy waxtaan si ban côté la ñu war a waxtaan ak lan ak lan. Xam nga loolu day am solo. Mais yooyu yëpp tey déggoo ko, da ngaa toog dégg président woote na rek nga lëfër lëfër dem. Kon boo yeggee lu ñu la fa munti wax rek ak loo fa munti dégg rek, kon xamal ne yow yaa dem quoi. Voilà, mais ñun moom mënuñ dem si loo xamante ne xamuñu ko.
Kon seen écurie Ndiaga Sarr bi nga xam te fa nga nekk, amul kenn ku nga xam te ni contacté nañ ko pour ñu préparer pour dem wuyu ji président?
Non, gisuñ ko, gisuñ ko, wax dëgg Yàlla gisuñ ko. Ñu man moom c'est que ñi dem ak ñi demul, man yooyu dérangé wu ma sax, wax dëgg Yàlla. Ndax man moom dama part li may wax sama bopp la concerné quoi. Boobu nit ñi bari nañ te wute quoi. Voilà, mais ginnaaw man moom dema moon si audience moom mënu ma see wax dara loo xamante ne kii ne comme ñi fa demoon quoi, ndax ña fa demoon ay mbër lañ comme ñun quoi.
Naka nga gisee mbër yi nga xam te ne bi dem nañ ànd ak seeni rak muy VIP, tey ñu daje toog jàkkaarloo kii di président?
Ah, mais tamit xëy na tamit ñoom dañ leen a woo. Xëy na man dama jàpp ni intérêt làmb lañ doon défendre quoi. Waaw, mais tamit ku fa dem tamit di politique, loolu sa problème la quoi, yaa koy yëg. Voilà, ndax nit ñi moom jamono ji kenn mënu leen terroriser côté boobu. Ñu nga jamono ji instant bii nii Sénégal moom nekk fi mbër sax, ah, da ngay mel ni ko xeeb sa bopp wala ku tuddee sa bopp. Waaw, ndax yenn yi problème mooy nga sa waay gars yi si kaw dañ leen defaral ba ñu rafet. Keroog Tyson wax na ko si benn kiiwam. Waaw, nee na am côté xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Nga doomu aadama da ngay am dignité si côté bépp. Sëñ bi, gars yi dañoo bëre bay gagné seeni millions ak seen life mu metti trop. Voilà, kon am na ay détails yoo xamante ne bu mu fuq seeni bët. Waaw, non sa waay, xam nga problème mooy fii lépp gars yi dañ koy programmé. Làmb ji ku ne xam ne de business la, lépp intérêt la. Promoteur bi intérêt moo tax mu ñëw di tëgg mbër. CNG intérêt moo tax ñu tëj ko fi. Mbër mi intérêt mooy manager bi intérêt si mbër mi moom moo tax mu nangam sàng. Kon lépp ñoom ñëpp seen intérêt la ñuy défendre. Mais bu fekkee dañoo woote pour làmb, yaa may dégg, kon foofu kenn amul droit di dem di fa wax say propre intérêt wala kii. Dañ xool làmb ji seen taq yi nga xamante ne ñoo ne suuf, ñoom ñu ngi jël âge, génération bi ñu naan VIP, ñoom ñëpp a ngi jël âge. Voilà, instant yi nañ poog préparer seen relève yi nga xamante ne ñoo war a ñëw mu rafet. Loolu moo ëpp solo, ndax làmb ji ñoom mënuñ fexe ba duñ nekk ay adversaire. Mënoo leen ndax nit ñi nag, ñun nag man mënoo dëkk fee nga nekk sama adversaire, sama xaalis nekk si yow, ma bëgg xaritoog yow nekk, c'est impossible. Xanaa ñu bëree pare. Loolu laa gëm man, te loolu laa dund, philosophie boobu laa dund. Mais nekkuma fi làmb ji, ñun ñëpp ay xarit lañ, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay de, mais ay adversaire lañ. Voilà, loolu la gaa yi war a xam.
Mais léegi gis nga bi ñu demee pale ñibbi si, coow li bari na, ku nekk yaa ngi dégg détails yi nga xam ne ñu koy teg ci kaw mbëri. Loolu tamit loo rafetlu la wala?
Non, loolu moom nekkul lu ñuy rafetlu, kenn du ko rafetlu. Xam nga tey kuy mbër du ko rafetlu, ndax boo nekkee mbër tamit ñuy taxaw di saaga seen borom mbër tamit, mënoo see génne sa bopp. Ñuy taxaw di leen wax wax joo xamante ne rafetul, mënoo see génne sa bopp. Yaa may dégg? Kon loolu nekkul kenn ku ne da nga koy rafetlu. Mais dëkk bi instant bii nii, xam nga dëkk bi ni muy demee jamono ji moom, noppi noppi quoi day ëpp doole wax quoi. Xam nga la moo tax instant bii nii ñu nga Sénégalais yi ñoom seen kii bi ñu génn temps yi, seen tendance bi ñu génn temps yi, boo waxee dara si Macky Sall ñu commencé la daggal saaga la kii. Bu dee da ngaa wax dara jëmale si keneen nag, fu ñu toll di la gërëm di la kii, te loolu amul sens. Man damaa jàpp ni doomu aadama lépp si gëm-gëm la, nit lépp lépp rek si gëm-gëm la quoi. Man dama jàpp nit fu muy waxee rek daa war a waxee aqulaay taalaawam. Mais du ma wax tey bëgg lu neex kii ba wax loo xamante ne damay lor, wala ma bëgg lu neex kii wax loo xamante lay lor. Man du ma géemee noonu quoi. Léegi nag version yi dañoo bari, moo tax nag affaire bu tolloo fii nii tey dëgg dëgg dëgg, ah, nga noppi nga neutre quoi. Loolu mooy yëfu nit. Mais waroo ñëw di wane sa position moom ëpp mel ni influenceur. Te mbër yi waruñ jouer rôle boo xamante ne dañuy influencer.
Buñ def loolu quoi, ndax problème mooy Sénégal gi kenn mënatu fee influencer benn doomu aadama, ndax ku yeewu yaa gis métit bi ñuy dund, ñu wax ko ñàkk koo wax, da ngay doon góor Yàlla rek nekk si di ko taqale, muy métti muy tar, kenn du la gis, amul ku la siy fekk si. Kon da ngay xamante ne life bi fi mu toll nii, yow mi nga xamante ne yow la importé, boo si génnewul sa bopp du nit moo la siy génne. Voilà, noonu la demee.
Te gis ne bu ñu jógee pale coow li bari, ñu tegaat ci une semaine, ñoom ñu woote point de presse, ñoom mbër yi nga xam te ñoo fa demoon daje waxtaan seen biir pour taxaw jàppale kii di Macky Sall.
Non, man loolu du ma si détaillé, ndax man du ma politicien. Wax naa ko sama benn interview, nee naa leen ni ma amee ay xarit ci ñi nga ànd ak ñoo ànd ak Macky Sall, noonu laa amee ay xarit ñoo xamante ne ay opposant lañ. Yaa may dégg? Te man du ma politicien. Yaa may dégg? Politique nag léegi booy dañ ko def liggéey. Léegi boo nekkee si koñ bi sax, làmmiñ bu neexee sax ñu ne dama def politique pour lan? Influencer nit ñi. Politique mooy lan? Mooy wax lu wul dëgg, wax lii. Man détail yooyu nekkuma si, ndax problème mooy yaa ngi dégg soq li mu doon wax. Waaw, xam nga tamit loolu kenn du ko rafetlu, te tey daa génn tey wax pour défendre boppam, pour setal deram. Waaw, ndax tamit léeg-léeg xëy na tey li ko gars yi doon teg si deram wala lu gars yi kii, loolu du nekk loo xam ne da koy gënal. Yaa may dégg? Te soq bu fekkee def na ba génn wax li mu wax, ñoom la importé quoi, ndax problème mooy ñoom ñoo woon soq, ñoo woon soq ba soq ñoo ñu jox ko parole pour mu wax. Moo tax bi mu waxee ba xamante ne moo xamul lu mu wax, daa génn leeralaat. Mais tamit ñoom la rek, am luy problème, ñun moom duñu leen xarab. Yaa may dégg? Mais daal lépp lu ñu def ñoom la. Doomu aadama nag looy def ngir sa intérêt, ah, bul bañ a dégg ay détails quoi. Loo dégg rek toogal gérer te xam ni sa intérêt personnel moo la ko jaral quoi. Mais ñun daal wax dëgg Yàlla, dëkk bi daal ñun gars yi lañ fi nekkal, nekk luñ fi ay ñoo xamante ne dañuy nekk fii. Man duma politicien, wax naa ko tey, wax naa ko ëllëg. Am naa ay xarit yoo xamante ne ñu ngi ci état bi, am naa ñoo ay xarit yoo xam ñu ngi ci opposant bi. Kon nag ñun suñu élément mooy ñu neutre, wax dëgg Yàlla, mais nag dinaa voter.
Mais ñoom nag nee nañ politique guñ de, mais dañ ne ku defal làmb ñu jàppale la taxawu.
Waaw, mais làmb ji sa waay, làmb ji kon daa defaru nii. Làmb ji tey la mbëri ndaw yi war a mën a toog di gën a jooy, ndax tamit ñun mbëri ndaw yëpp nekk en danger. Ah, da ngay bëri, da ngay gis ñaari combat, xoolal suñu rakk Baama Ndiaye, combat am fi problème ak ay policiers supporters ba combat am noonu lañ ko yàqee. Ah, temps yii passé am na fi combat Thiandoum do ak Moustique. Ah, léegi mbëri dañuy dem, policiers yi nga xamante ne ñoo war a sécurité mbëri, ay membres CNG moom léegi dañoo jar dara si làmb ji, ndax ñoo war a taxaw pour décompter kii, wax ak kii, wax ak kii. Léegi nag ñoom bu policiers yi ñëwee, ñoom ñëpp dañuy dégager seen responsable. Léegi mbëri di am ak jokkoo ak policiers yi si affaire détail yoo xamante ne mooy loolu. Li ñu war a wax waxuñu ko de. Bu fekkee ay waxul làmb la ñu wax, liy defal làmb, Yàlla xam na ne li ñu war a wax, li làmb war a am lépp ñu war ko kii, defuñu ko quoi, wax dëgg Yàlla.
Kon ñoom seen devoir tey ci xale yi kon lan la war a doon?
Seen devoir mooy recadrer, ndax par xamante ne problème mooy nga CNG munoo tey jii dañu waroon am benn kii boo xamante ne dañu war a préparer quoi, préparer ay relève, ndax yow mun dundoo làmb, xamoo làmb, nga xëy xëy ñu ne la kaay jiite làmb. Voilà, kon chaque jour kon yow si ay fautif ngay dëkk quoi. Waaw, waxuma nag pour ku ŋàññi président wala lii wala laa, mais làmb ji dafa am ay worma quoi, worma yu mu war a am, gars yi joxuñ ko ko nag. Voilà, ndax ñoom jàpp nañu làmb ji infrastructure bu ndaw la rek, mbëru làmb yi seen nang intérêt seen kii, comme ni ko gars yi di waxee rek, moo tax làmb mënuñ ko jox cëram. Te làmb moom kuy soxla coow wala buzz si ñoom ngay jubal, boo ko amee ba leen fi nit ñi ñukk. Teewul gars yi ñoom xamuñ seen bopp. Tey koo si woo intérêt moo koy tax a jóg, bu paree pare na ca, xoolul raqam, xoolul loo xamante ne mooy loolu.
Léegi tey VIP punkal yi tey seen taxawaay tey ci xale yi ak seen rôle ci xale yi tey war a dem ba mel ni ñoom, lan la war a nekk?
Mais lan mooy VIP? VIP daa am si làmb, ñoom ñoo créé ay mots ne VIP. Xam nga luy problème bi? Làmb ji gars yi ñoo créé ay mots rek ne ay VIP. Léegi yow tey boo doon lim VIP si làmb ji, kan ak kan ngay lim?
Kon comme gars yi ñu gis rek ci tat bi ci kaw.
Non, ñi ngay gis ci kaw, mais tamit ñooñu tamit instant bii ñooñu ñëpp tey jii kenn ku ne seen intérêt personnel la ñuy défendre quoi, du ay intérêt làmb wala ay intérêt raq. Amul dara loo xamante ne dañ koy def ngir si intérêt raq wala intérêt kii. Ñooñu ñëpp seen intérêt personnel la ñuy défendre. Yaa may dégg? Ndax tey jii kenn défendre intérêt kenn, ndax toogoo xalaat ni yow tey sa raq ji daa nekk ak yow amul combat dañ ko jàppale. Non, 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 kenn ku si ne tey jii looy def lu ne sa intérêt bopp ngay défendre, sa intérêt, say intérêt personnel. Kon nag yaakaar naa ñoom tamit bu ñu nekk ay VIP tamit xëy na seen VIP bopp la ñaa.
Wax dëgg Yàlla, mais duñ VIP làmb ji quoi.
Mais bu ñu génnee foofu, Ndiaga fan la toll? Ndax ba léegi gars yi ñu ngi lay contacter pour ay combat wala?
Waaw, man moom souvent gars yi ñu ngi may contacter, mais tamit combat yu logique daal laay xaar pour bëre. Waaw, ndax tamit nit moom mënoo bëree ba yegg fii quoi, di salfaañe sa ay carrière, sa affaire yi ñàkk fayda yoo xamante ne mooy loolu. Xam nga souvent ngay dégg léeg-léeg gars yi la proposé ay mbër yoo xamante ne trois combats nañu ne quatre combats, mais daal lu si ñor daal nañ bëre. Suñuy jël tamit dinañ jël ay combats yoo xamante ne mooy loolu. Serigne Ndiaye mi daan keroog, maa ngi moom làmb dàq ko. Non, problème mooy, xam nga problème c'est que.
Ah, si ñaar yaar da nga jógee.
Non, xam nga maanaam doo laaj mbër sax, ndax ku ne xam na ni làmb ji ñoom ñëpp dañuy moytu wante, mais ku ne day wër di wax rek naan sama avance jox nañ ko kii, mu bañ, jox nañ ko kii, jox nañ ko kii, dañuy wax rek. Xaw li problème bi. Mais logique bu fekkoon dañuy tëgg ay adversaire de taille rek, kooku dafa ko fi luñ fi deful. Yaa may dégg, làmb dañuy boole ci côté bépp, ay adversaire lañ, ay adversaire de taille lañ ci côté bépp. Yaa may dégg, mais nag souvent comme écrit yi bokk ak disposition yi, kenn ku ne da ngay jéem ut foo jaar la seen mbër. Voilà, léegi nag ñun bu fekkee amuñ loolu, teewuñ tamit ñun ñu ngi diña di entraîner, nit du ñu yeb suñ drapeau àdduna neex bañ cuub ko ci ay détails. Fuñ sumee koo taxaw dinañ xamante ne ñii ay jàmbaar lañ, ay góor Yàlla dëggantaan lañ quoi. Nekkum fi daw làqu ci ginnaaw kenn.
À part Serigne Ndiaye.
Bari na, bari na, bari na ñu mën a bëreel. Doudou Sané ñëpp si nañ bokk. Ah, mais xam nga tamit instant bii Doudou Sané bu ñu ko jëlee dara, xëy na tamit temps yi mu ngi wane ay preuve am. Waaw, xam nga temps yi tamit moom xëy na am na promoteur, ndax Maxan mooy promoteur am. Voilà, ndax comme làmb ji moom loolu moo fi am, dañuy jàpp benn mbër rek cité ko, jël la teg, jël wutale adversaire la tëggal. Mais daal ñun daal ñu ngi suñu yoon. Bu ñu làmb boole par nañ pour bëre, nekkuñ fi di bàyyi benn mbër. Suñuy moroom lañ, adversaire de taille lañ. Xëy na ñu bari si lutte simple lañ ko gën a xam, mais li farab bu ñëwee day neex rek. Voilà.
Kon fu ñu toll daal pare nga, bu ñu la woowee ne la combat, pare nga?
Non, dégguloo ma de. Combat bi passé woon nañ ma de ba ma jox leen sama accord, ñu dem xoolal ko lu nooy. Ah oui, bien sûr. Woon nañ ma de. Abdoulaye Ndiaye, gars yi woon nañ ma ba ma ni pare nañ, mais ñu dem xoolal ko lu nooy nepp loo xamante ne mooy ndax xam naa gars yi ko yor duñ bëgg mu daanu. Te man moom man damaa të, man awma sentiment de. Man ku ma jël dama lay daan. Man dégguloo ma de. Man gars yi ñoo fi nekk di dof dof loo ay wéeri wéeri jaar ndaare. Man ku ma si jël dama lay daan force. Man détails yi gars yi nekk ma nekkuma ci.
Est-ce que xam nga combat bu neex yàgg yàgg Doudou Sané?
Waaw, adversaire de taille rek, adversaire de taille moo ñuy boole mu neex. Mais sama palmarès xooluma ko sax, ñi ma daan mënu leen daan sax. Voilà, risque yi nga xamante ne laay jël si la moom xalaatu ko sax si carrière am. Voilà, mais léeg-léeg day toll rek, maanaam li ñu naan léeg-léeg tolluwaay mooy tax affaire yi kii, loolu rek moo la mën a boole ak moom. Mais du question dafay def loo xamante ne def ko fi wala dafa def la jàmb. Tey combat yi ma am nii, bu doon am na ko si arène bi, kon instant bii nii yoon bi ñu ko jàllale, kon instant yi kon mu ngay bëri VIP, yaa ngi may dégg. Mais yoon la rek, amul may chance sax. Mais man moom làmb ji moom du ma nooy neexu kenn, du ma saraxu kenn si làmb. Combat bu gaa yi xalaat bañ indi bañ yaakaar ne mën nañ ma fay jëlee, boobu laa fi gën a dëju. Barke yonent Yàlla bi.
Am na solo. Kon Ndiaga, bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di santaat rek. Waaw, di santaat waa Guédiawaye ñëpp. Waaw, di leen ziar suñu waa koñ. Waaw, ñun amuñ lu dul tey fi ñu dëkk. Waaw, di sant tamit fi nga ñu fekk nii nii quoi, waa Cité Ndiobène bii. Waaw, amuñ seen fay quoi. Di sant tamit suñu frère Mourtala Seck. Waaw, borom coordonnateur ñoo lank quoi, ñun amuñ fayam. Suñu frère la, suñu xarit la, suñu lépp la. Di sant tamit suñuy patron yi nga xamante ne ñooñu doon jàngal métier démb ak barki démb. Waaw, ku si mel ni Ablaye Niang, Serigne Fall, Barthélémy Dias. Waaw, sama patron bàcc séeréer, amuñ fayam, ndax tamit ñun ay mécanicien lañ. Bu fekkee entraîné nañ, jóge nañ entraîné, amuñ combat, dem nañ garage xarimat. Waaw, Yàlla dañuy boole nag suñu copain yoo xamante ne dañuy jàppale si côté bépp. Tey ku si mel ni Pape Abdou Mandiaye, ñooñ samay xarit lañu yàgg, ñoo xamante ne lu ne séq nañ ko. Voilà, di sant waa ancien piste ba nag, fa la ñu xëy si gaar mécanicien yi ne foofu. Maa ngi leen di sant bu wér a wér, aw ma seen fay, waa ancien piste ba yëpp, garage mécanicien yi fa nekk, garage ouvrier yëpp, aw ma seen fay si benn côté. Maa ngi leen di sant, leen gërëm.
Rawatina tamit sama boy yi nga xamante ne ñoom laa bokk écurie, ndax léegi instant bi maa ngi écurie Mor Fadam. Voilà, léegi man maa ngi écurie Mor Fadam, écurie Mor Fadam fa laa nekk.
Léegi écurie Ndiaga Sarr dafa séparé wala gars yi mi ngi existé ba léegi?
Écurie Ndiaga Sarr ñoom ñu ngi dem, mais man moom wax dëgg Yàlla damaa resté dem écurie Mor Fadam quoi. Léegi foofu laa nekk pour l'instant, maa ngi écurie Mor Fadam, maa ngi ñaan waa école bi ñi nga xamante ne ñoo fa am combat ñëpp, Yàlla may leen ndam. Ku si mel ne suñu raq caat bu Waalo daa war a bëre, voilà, day bëre lundi, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Mbaytin dafa am combat si école bi, dañ koy ñaanal Yàlla, ak mbër yi nga xamante ne ñoo am combat si école bi yëpp, ak suñu raq yi nga xamante ne ñu ngi bëgg am combat, Yàlla may leen combat, ñoom ñëpp ñu génn seen ndam lu sedd guy. Waaw, di gërëm suñu président Paate, amuñu fayam, moom suñu grand la, suñu lépp la, père Djili, waaw, père Mao suñu coach, ak ñi nga xamante ne ñooy membre yi nga xam ne ñoo ne si équipe bi yëpp nag. Ama seen senior ñu lay encouragé. Di gërëm sama gars yi nag, ku si mel ni wextaan mii, waa ñooy faral di nekk, waaw, moom sama frère la, sama lépp la, waaw, moom sama féete la quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam nga tamit montre yu baax yi ñooy bokk heure. Ku si mel ni Bada tamit, Faram Junior, sama fils la, Billy Boy, comme que ñun ñooy faral nekk entraînement souvent, kon ñooñu làmb da leen bàyyi xel quoi. Te tamit ay doomu Géejawaay lañ, fi lañ dëkk, fi lañ yoroo, fi lañ màggee. Waaw, di sant nag suñu jigéen Maam Jaara, moom moo ñuy toggal añu neex yi fii, mooy loolu, voilà, moom borom baax la. Suñu yaay tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi bu baax a baax a baax, suñu mère, waaw, mère Fat Aw, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, waaw, yàgg suñu kanam bu baax a baax, ak mboolem bépp yaay, ndax wax dëgg Yàlla yéen yéen suñu doole, ñun amuñ ñeneen. Tey jii ku jug rek di kërti kërti rek wala ngay reyante sa bopp, sa njaboot moo tax. Waaw, te ñun tey jii lépp loo xamante ne ñu ngi koy def rek suñu njaboot moo tax. Di sant tamit suñu waa daayira, suñu waa daayira Parcelle, daayira Xaadir, amuñ seen fay. Waaw, ku si mel ni Jaana ba suñu jigéen Chéri Papis, ñun daal wax dëgg Yàlla waa daayira amuñ fay. Léegi nag instant bi damay kii, ndax le 27 bii am benn programme boo xamante ne dañ ci def sargal Chérif Alwali, suñu frère moo koy def benn dëkk bu ñu naan Kiir Jom quoi. Ibu Alwali ak ay magam ñoom ñooy bokk def affaire boobu, sargal Chérif Alwali ak doomam Chérif Maxfu, ñoom lañ ko fay defal le 27 bii Kiir Jom. Message baa ngi noonu, ñu ngi siy woo waa Aljamahiriya ñëpp rek, comme gars yi niñ koy defee quoi, te xamante ne loolu moom suñu yëf la, ndax Chérif Alwali moom kooku moom mooy ñun, lu ko waaye defal rek ñun nga ko defal. Waaw, ndax ñun amuñu fayam, ndax moom mooy suñu doole. Tey jii buñ toogee tiituñu, jaaxlewuñ ci côté bu ne rek moom la quoi. Di sant tamit waa Fatick, waaw, rawatina tamit ku mel ni Cheikh Daouda Ndour borom Diouroup, waaw, sama xarit la, sama lépp la. Di sant ay jabaram bu baax a baax ak ay njabootam ak seen waa kër, amuñ seen fay, seen waa kër yëpp. Tey jii ku lim juum quoi, ñoom xam nga rek. Di sant waa kër ñu Bàcc Senghor, ñoom Maurice ak seen waa kër yëpp, waa Diouroup, rawatina waa Diouroup daal. Diouroup daal xam naa ne sama dëkk la ak lu mën a xew, ndax tamit foofu moom wax dëgg Yàlla am naa fa ay nit ñoo xamante ne maa ngi ñoom, boo ma gisee da ngay yaakaar ne foofu laa juddoo wala fa laa yoroo. Waaw, di sant tamit waa Fatick, sama doomu baay yi nekk foofu. Waaw, sama doomu baay yëpp nga xamante ne ma amee combat dootuñ nelaw. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, ku si mel ni Baba Baye Ginaar. Di sant tamit waa kii Waagaan Seen saltige bu mag bi, sama xarit la, sama lépp la. Xam nga ñooñu problème mooy ñooñu fuñ toog ñu ngi may nemmee ko di ma taxawu ci côté bu ne. Léegi damay toog ñu woo ma téléphone, Njaga moytul lii, Njaga defal lii, Njaga. Xam nga tamit ku lay defal loolu te joxoo ko dërëm, amoo fayam quoi. Voilà, comme tamit li nga mun mooy léeg-léeg comme tey jii yu mel ni bu amee nga leen di jàllale rek, te xamante ne da ngay ànd ak ñoom au fond du cœur quoi. Loolu mooy waral moom képp koo xamante ne daal jàpp naa ne yaa ngi taxawu Njaga, Njaga mu ngi lay sant di la gërëm, aw ma seen fay quoi.
Sitwen binanu